Thierno Diallo, nekk chercheur fële ci hôpital Fann, ci benn centre de recherche. Ñu yëngu ci wàllum recherche, ci wàllum développement, ci wàllum formation. Donc jot nañ am ay activités yu bëri ci Covid bi ak yeneen, di liggéey aussi ak ay partenaires yu bëri, ku ci mel ni ministère de la Santé, ku ci mel ni ñi nga xam ne ñoom ñooy wàngu yëngu ci wàllum association yi nga xam ne ñoom ñooy liggéey ci santé bi, ñuy def leneen aussi lu dul santé. Ci cadre boobu noonu, ñu def benn constat bi nga xam ni dañoo gis ni acteur société civile yi, mooy association yi, mooy organisation communautaire yi, dañuy def lu bëree bëri bëri, dañ koy def ci terrain bi, mais li ñuy def nit ñi xamuñu ko. Nit ñi xamuñu ko parce que kiiwuñu ko, capitaliser wuñ ko, c'est-à-dire que nanguwuñu ko defaraat, jekk-jekkal ko, fësal ko ba nit ñi xam ko. Fësal njàngat bi, voilà, jàngatuñ ko, fësaluñ ko ba nit ñi xam ko. Ci cadre boobu noonu la ñu ne dañuy former, dañuy jàngal ñi nga xam ne ñoom ñooy société civile bi, nuñ mën a defee dajale li ñuy def yëpp, li ñuy liggéey yëpp, nuñ ko mën a jàngatee, dajale ko ba mën koo fësal, nit ñi mën koo jariñoo. Ci cadre boobu noonu, dafa am benn manuel, benn livre bi nga xam ni moom la ministère de la Santé defaroon. Ñu ne avant ñoo jàngal nit ñi ci nu ñuy dajalee xam-xam yooyu noonu ñuy def sur le terrain yëpp, dañuy utiliser livre boobu ba pare. Livre boobu noonu, li ci njëkk moo ñu jàngataat ko, xool est-ce que livre boobu noonu adapté na ak suñu réalité sociale ak suñu réalité socioculturelle yi nga xam ne moom la ñuy dund. Moo waral tey jii ñu daje fi pour 3 fan. Ñi fi teew nag bëri nañ: ñun ñi nga xam ni ñoom ñooy chercheurs yi, ñi nga xam ni ñooy suñuy partenaire di wàllum di liggéey ci wàllum xeex li nga xam moom mooy jàngoro tuberculose, ñi nga xam ne ay acteurs société civile lañ, dañuy xeex li nga xam ne moom mooy ndóol, dañuy jàppale xale yi, ñi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllum santé. Ñëpp daje fi tey pour xool livre boobu noonu, est-ce que adapté na ak ci sunu ngëm-ngëm ak ci sunu mode de vie. Léegi ci loolu noonu, buñ ci jógee, dañuy jël livre boobu noonu di ko jàngal ñi nga xam ne mooy acteurs société civile yi, muy association yi liggéey ci gox-goxaat yeeg ci Sénégal yëpp. Finalité bi mooy ñoŋal wàllum santé bi, pas que santé bi, parce que ñi fi nekk aussi dañuy yëngu ci wàllum peut-être ndaw yi am liggéey, parce que buñ jàngatee sax, santé dafa nekk lu yaatu. Buñ ne santé rek, mun na nekk santé yaram, santé bopp, santé ci wàllum social. Donc ñoo ñëpp ñoo fi daje tey pour ñoom li ñuy def nuñ ko mën a fësalee, parce que buñ ko fësalee ci la ñuy xam yan jàngat la ñuy tirer, ni ñu mën a yokkee mbir mi, gën koo rafetal.